Kon richesse mu jëm ci or, uranium ak bataille ak basalte plutôt. Est-ce que li mu proposé xel dal na ci programme Tekki ne dina xoolaat code minier bi ba yooyu les gàncax yi jóge ci gox yooyu mën a profiter askanu fa yeewoo?
Mais loolu, Mouhamed, dafay li war, parce que ñoom it mënuñu nekk askan woo xam ne dañoo dëkk ci alal, mais alal googu jëriñu leen, da leen di jéggi di dem di jëriñi ñeneen. Te yu ni mel, buñ ko joyantiwul, mën naa jur sax yenn soulèvement populaire yi, parce que am na ay fitna yu fa yeew. Du dara lu mooy ni ñuy séddalee alal bi, askan wi gisuñ ci seen bopp. Léegi nag yooyu, ngir dànkaafu ko, artu ko, dafa war lépp loo xamante ne tukkee na ci suuf yooyu noonu, askan wi mën cee jëriñu. Mais suñ ko deful rek, bu yàggee mën na indi ay frustration, te yooyee mën na jur fitna ci gox yeeg goxaan yooyu. Parce que tamit en Afrique loolu même bu dul Kédougou, dafa bëri fii ay diwaan yoo xam ne dañuy am ay ressources, mais askan wi duñ ko jëriñoo. Xoolal Niger, li ñu am ci potentialité, dem ba ñoom problème mu électricité, seen uranium boobu, au lieu mu jëriñ leen, muy dem bay jëriñi France mi nga xam ne moo koy jëfandikoo saa su nekk. Ñoom ñuy dem bay am problème mu électricité. Yu ni mel nag toujours ci ay fitna rek lay mujj. Moo tax ku bëgg a jiite réew mi, lépp lu jëm ci alalu askan wi na tas ci askan wi, askan wi di ci jëriñoo. Su ko defee ñoom dinañu mën a gis seen bopp ci mbir. Mais bu yàggee mbir mi bu leen di romb di leen romb, dañ ko dogaale, te buñ ko dogaalee loolu mën naa yee fitna.
Fatou Abdou.
Bon, ressources naturelles yi moom daf déjà ñun dañu ko bari la bu ñuy wax ne ñun am nañu lépp et malheureusement gisuñu ci suñu bopp. Loolu nag il faut ñu corriger ko. Ki nga xamante ne aujourd'hui war na toog, war na mën a corriger après 2024 les accords déjà, li nga xam ne moom la ci Sénégal di am ci pàcc, ndax am na ci ñoo xamante ne bi Gajaga lakkee la ñuy door a xam ne Sénégal tàmbali na exploiter gaz, alors que Sénégal doon na ko exploiter daanaka lu yàgg te nit ñi xamuñu ko, tout simplement parce que sentiruñu ko. Aujourd'hui boo demee fu ci mel ne Kédougou, dem ci ay gox yu mel noonu, or bi, li nga xam ne mooy zircon bi, fi nga xam ne moom mooy Jogo ak yeneen ni localité yoo xam ne am na sunu ay ressources te gisuñu ko. Bougane li mu proposé aujourd'hui, je pense que bu ñu taxawee ci sénégalais bi gis ci boppam, ndax Macky Sall waxoon na ko, les ressources naturelles appartiennent au peuple. Maintenant su fekkee ne appartenir peuple bi, peuple bi daf ci war a gis sa bopp. Si Bougane propose que demain askan wi nañ ci gis seen bopp, je pense que c'est une bonne proposition et que ñu xool bis bu ñëwee lan la wànneen di mujj ko bëtam ak lan lay teg ci loxo sénégalais yi.
Mi ngoog, ñu àddu wax ci wàllu infanticide, jur doom sànni baa nga rey. Mu mel ni kon lu toll ci juróom ci ay yëf yu koy waral. En tout cas daan nañ koy xam, waaye bokk na ci daanaka lii tax jigéen ñu ci bëri bëri ñu leen di tëj fii ci mim réew di Sénégal, lu jëm ci wàllu ñàkkum koom ak surtout lu jëm ci beddi konte yu ñu nemmeeku ci mbir ma bu leen dale, wala sax leen saay yenn kàddu yu ñu leen di duut ci seenu ginnaaw. Loolu lépp day doon ay facteurs yi nga xam ne mën na ko expliquer, entre autres facteurs. Boobu léegi étude nag ma nga tukkee ci African Population and Health Research Center mi publier boobu la étude ci wàll wi. Ñu teewlu ci Nanko Bakayoko.
Jàngat bi ñu def ci Sénégal ci jur doom rey te ñu dippee ko ethnographie de l'infanticide au Sénégal, expérience ak mécanisme de pénalisation yi, ñu ngi ko amal ci région bu Ndakaaru, rawatina ci kaso yi ñu jagleel jigéen ñi ca Liberté 6 ak Rufisque, waaye itam ci tribunaux yi nekk ci Ndakaaru ak ci banlieue bi. L'enquête yi nga xam ne amal nañu ko diggante mai 2021 ak janvier 2022 wane na ni jur doom rey ko bokk na ci juróomi mbir yi nga xam ne mooy gën a yóbbu jigéen ñi ci kaso fii ci Sénégal la, 22,13 % ci jigéen yi ñu nëbb jant bi. L'enquête bi nag ñu ngi ko seq ak 19 jigéen yoo xam ne seen at mi ngi toll ci diggante 25 jàpp 30 ans. L'enquête bi wane na ni jigéen yi nga xam ne dañuy ëmb mujjee faat doom ji, ñu ci baree bari jànguñu wala seenub njàng mi ngi yem ci école primaire. Noonee jàngat bi gis ne jafe-jafe koom-koom bokk na ci li gën a tax ba jigéen yu baree bari di nekk ci mbir yoo xam ne ci ëmb lay mujjee. L'enquête bi nga xam ne The African Population and Health Research Center moo ko amal wane na itam ne pat pataaral dafa am ci yenn cas de viol yi nga xam ne ëmb moo ci mujjee. Lu ci baree bari dañ leen di xas ne ñoo def li tax ñu ëmb. Ñàkk gëm kàddu yi nga xam ne ñenn ñi moom la ñuy wax ne fa lañu jëlee seenu biir ëmb boo xaarul daw gàcce wala ki nga ko séqal bañ ëmb bi bokk na itam ci li tax ba yenn soxna yi di jur doom faat ko.
Mi ngoog, ñu di ko jaajëfal Nanko Bakayoko. Ñu wax ci 21 ci ay millions nit yi nga xam ne ñu ngi dund ak VIH sida fii ci Afrique sowu jant ak centre.
100 boo jël nag, 37 yi jàpp nañu ne ay tout tànk lañu. Ñu ngi ci souvent ci traitement VIH pédiatrique. Ca noonu itam, bëccëg bu ñu jagleel ci àdduna bi yëpp ngir xeex boobu lekk feebar. En tout cas, daal nañ ci pëtaxlu ngir wàllu leadership communautaire ñu teg ko ci taabal bi ngir mën a xeex feebar boobee, renforcer itam capacité ci communauté yi. Loolee mën na doon ak pexe ngir mbir yi wàññeeku. Ajaratu Aïcha Ñing, Germaine Dior.
21 million doomu aadama yu dund ak doomu jàngoro sida. 260 000 personnes génn nañu àdduna.
Gën a boole seeni doole ngir xeex feebaru sida mooy li soxal ONU Sida.
Xeex doomu jàngoro sida ak dëkk boo mënti dem, da ngay am benn mobilisation communautaire bu extraordinaire. Tollooguñu fu ñuy jeexalee sida fii ci Sénégal, waaye résultat yiñ ci am, mu nekk feebar boo xamante ni maîtriser nañ ko. Loolu action bi communautaire yi andi daf ci am solo.
VIH bi jàpp xale yi moom itam bari na.
Boo jëlee ñetti xale, presque ñaar ñi rek lañu gis, ñaar ñi rek lañu traité.
Ñiy dund ak jàngoro sida ñu ngi koy wéyal beddi ak boddi.
Ba tey nit ñi ragal lañu am, ragal boo xamante ni ki am doomu jàngoro bi mu ngi ragal ci biir xolam, waaye ñeneen ñi nga xamante ni aussi ñi ngi toog ci communauté bi dañu ragal, muy indi ay boddikante yoo xamante ni ñun ñëpp dañ ci war a jóg.
Ngir waajal bés bi àdduna wërngal këpp di jagleel xeex feebaru sida, ONU Sida jàkkaarloo na ak taskatu xibaar yi.
Ñu àddu wax ci tàmbaliku campagne arachidière yi nga xam ne ñu ngi koy waaj ci alxames gi ñu jëm, 30 fan ci weeru novembre, di am campagne bu nga xam ne boo moywul duñ ci bokk ñoom opérateur ak stockeur privé yu Sénégal. La ñuy laaj état bu Sénégal mooy 71 ci ay milliards yu nga xam ne amel nañ leen ko ci ay bor. Taxaw seetlu bi ak Dame Ndiaye.
Njaayum gerte gi alxemes bii lañ koy door niñ ko waxee woon, waaye ñi nga xam ne ay opérateur ak stockeur lañ, ñoom nee nañu bu ñu waxul seen bor yi leen état bu Sénégal ameel, du ñu mën a bokk ci campagne bi de.
Bor yi dafa tegaloo 3 at la. Arriéré yi ñu ngi koy estimé ci 71 milliards, sans compter nag dette bu bees bi. Donc loolu lépp nag boo ko gisee cumulé yi dafa bari ba opérateur bi tey dafa dem a dem ba mënatul dem. Xam nga nit ki ku bañ a dem campagne ak ku munta dem du benn. Opérateur dañoo mënul dem parce que fi banques yi nangutuñ leen jox xaalis. Ñun tam leb nañ ci banque yi, mënatuñ cee leb.
Sonacos moom di woo ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci njaayum gerte ñu rek wone seen mbëggeel jëmale ko ci réew mi.
Li Sonacos di xaar rek mooy rek ñu wéy di am confiance ci Sonacos, mais également ñu wéy pële si li nga xam ne dafay jóge su sunu réew te Sonacos di ko jëmmal ci wàllu gerte gi, di ko jël, di ko nal, di ko def diwlin, di ko def yeneen yi baax baax yu jëm ci jur gi ak yu ni mel, yoo xam ne dafay dellu rek ci askan wi, dellu tamit ci koom-koomu réew mi.
Ci fàttali, jëruñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mbay mi di Samba Ndiobène Ka, ba mu jaar Assemblée nationale, daal dinay xamle ne njiitu réew mi daal dina leen soññ, moom ak jëruñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu koppar yi, ñu def seen kem kàttan ci nu mu gën a gaawee bor bi ñu ameel opérateur économique yi, ñu fay leen ci nu mu gën a gaawee.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, campagne bi dooragul sax, coow laa ngay tàmbalee yëngu.
Coow bi ñëwati na, mais aussi bon impayé yi dafa mel ni moo suleekuwaat. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, ay la yeween nguur gi defoon na ci jéego yu am solo, ndax at yi ñu jàll yépp da nga doon gëj a dégg ñu naan am nañ ay bon impayé. Tey ji nag bu ñëwaatee, ça veut dire que am na fu mu sooxee. Fan la sooxee? Mooy si ñi yor wàllu agriculture, parce que loolu état moo koy leb, rawatina Sonacos bi nga xamante ne société étatique la. Suñ ko amelee béykat yi, nañ leen ko fay, parce que ñoom it déjà prix yi leen di proposer déjà arrangé wu leen. Bu ci yokkoon nag bor boo xam ne dañ koo cumuler, parce que ñoom li ñu expliqué mooy 3 at a ngi nii ñu amel leen bor boobu, maanaam du loo xam ne bu daaw bi rek la concerné, mais ñett yi fi jàll yépp. Loolu nag ñoom dañoo toog di xoole ba heure bi, mais mënoon nañ ko sax teel a yuuxu, teel koo métitlu, parce que 71 milliards nekkul koppar bu ndaw. Mënoon nañoo teel a jóg wax ak askan wi, mais aussi jéem a fexe ba nguur gi fay leen bor bi. Mais su ko moyul, coow day amati rek. Te ñoom it di opérateur privé stockeur yi, wax dëgg Yàlla, jëndee 10 jaayee 5 moom arrangé wul kenn. Kon ñoom it li ñuy def nii ci seen sañ-sañ la. Liberté war mooy suñ bëggee sauver campagne bi, as néew ci li ci des mooy nañ leen.